Leen ak jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay. Dañ koy door rek Source A mi xëy fësal ci xët mu njëkk nag nataalu Fadel Barro. Fadel Barro nag moom moo jiite mouvement bii di Jàmmi Réew Mi. Démb nag dañ ko daloon fu fee ca dose matinale bay am ca Source A TV. Daan na fay biral kàddoom nag nii wax na nag li jëm ci wàllu cocktail molotov yooyu lee ci Serigne Ngundu ak Koromak. Waaye nag Fadel yemu ca, nee na nag nguur gi naa nguur gi dama ni ni ñuy gouverner baaxul, spectacle rek la ñuy def, déggal spectacle daal loolu ñuy def di kaddu yi nag Fadel Barro. Fadel Barro ni dama ne gisal rek li xaw ci tabaski bi ci ministre bi yor wàllu transport bi lee bàyyi ba ni suba tabaski ñu yóbbu ay bis foofee ca Beau Maraîcher yi yëpp nag dama ni spectacle rek la. Dama ni yii daal doona loo xam ne teguwul fenn laa ne, te loolu yi doona loo xam ne dañ te ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fadel Barro moom moo biyal yooyu lay kaddu, moom nag moom moo jiitee mouvement di bii di Jàmmi Réew Mi. Mu mel ni nag lu jëm ci wàllu ñuy defar farine bi ak gouvernement bi, mu mel ni nag jàmm ma nga cee xeeñ de, jàmm daal ma nga cee xeeñ. Ndax ubbil quotidien yéene kaay mu ngi ñuy xamal ni médiation ba daal, dama ni médiation ba ki nga xam ne moom bay di añ moo fa jaar de, moom moo daal di baissé tension bi, moom daal moom moo indi jàmm foofee ci diggante ki nga xam ne moom mooy ñiy defar farine bi ak gouvernement bi. Mu mel nag jàmm daal na cee am, mi ngi noonu. Léegi jikko yéene kaay moom it daa ñëwaat ci li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu farine boobu le ña koy defar ak ñoom ñooy nguur gi, ñoom it wax nañ ci lu yaatoo yaatoo yaatu. L'Observateur daa xëy fësal ci xët mu njëkk moom it lu jëm ci wàllu ñuy defar farine boobu le ak état bi le nga xam ni it la nga xam ne mooy waxi suuf daan nay belal ca kaw. Daanaka nag médiation la ki nga xam ne mooy béy di añ moo fa jaar. Mu mel ni nag am na ci loo xam ne lees waxul la, ma nga ca biir L'Observateur. Ubbil yéen kaay boobu le ngir nga am ci lu leer nañ. Las yéen kaay daa ñëw nag moom ci lu jëm ci wàllu ñuy defar farine boobu le ak gouvernement bi. Mu ne las yéen kaay ni daa mel ni nag ñi nga xam ñooy maññe yi nag daal nañ bàyyi mu sedd, bàyyi na nag mu sedd nag pression bi nga xam ne tegaloon ko état bi daat nañ koy teggi laa ni. Mu mel ni nag loolu jàmm nag mi ngi tàmbalee ñëw fii ci biir réew mi jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ak ñi nga xam ñoom ñooy defar farine boobu le. Gannaaw nag premier ministre Ousmane Sonko war a def nag déclaration politique générale am DPG, li nga xam ne nag moo ca gën a yéeme nag Abdou Sané daan nay biral kàddoom nag ni DPG du fi amee laa ni tànk nag tànk changé wuñ laa wax assemblée bii dara du fi am laa ni, faaw rek ñu daal di tas assemblée bu ko defee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mën a def déclaration politique générale. Loolu moom yow mu leer nañ du fi amee tey, du fi amee. Mimi Touré ak Arona Coumba Ndoffène li ñu bëgg leen rek la mooy ñu daal di àtte ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Déet, waaye lu jëm ci wàllu crime yi nga xam ne amoon na fi nan ko teg ci yoon laay président Macky Sall nan ko teg ci yoon. Loolu nag la ki nga xam ne mooy Mimi Touré bëgg ak Arona Coumba Ndoffène. Le Soleil yéen kaay mi ngi ñuy xamal ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw nag ba mu demee foofee ca Thiès Mbour 4 daal nay wàccaatal boppam nag fi ñuy tànqee pétrole foofee ca Sangomar. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag wàcc na fa de, waaye daal mbégte la fa wàccee, contentement, mbég gi mu mbég foo ko nat rek wees na ko. Loolu nag doon loo xam ne lu am am solo. Libération ñëwaat ci visite bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko foofee ca Sangomar ngir nag daal di nag càmbar bu baax a baax a baax pétrole boobile. Mu ñu ne nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag ñëw na nag ngir saytul boppam mbir moomule, mu doon loo xam ne lu ama am solo. Gannaaw nag ay at at Sénégal ñuy xaar li nga xam ne mooy pétrole bi kañ ñuy tàmbale nag di ko tànk di ko jaay, mu doon loo xam ne lu ama am solo ngir nag nga saytu bu baax a baax liggéey bi xool fu mu toll. Vox Populi du ñu xamal ne ministre bi yor wàllu communication fii ci biir réew mi nag daanaka nag ndëpp la bëggal presse bi. Dama ni nee na faaw nag ñu amal nag ak saytu na xoolaat presse bi jooyantu ko ba mu jaar. Loolu la bëgg ndëpp national jëm ci ak ci wàllu presse bi ci Sénégal. Loolu daal mooy xemem maa nga ca lamb ja. Guy gi daal di biral kàddu ci sunu làmb ne man dama résister ki nga xam ni moom mooy Ama Baldé, te Ama Baldé moo gën a garaaw fuuf Ada Fass. Ada Fass boo ma songee dama lay wàcce, man ni dama lay wàcce laa ni li gën fi yéene kaay bu suba jàmm.